Di nuyu, di leen ziyaar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Naby Vision.
Di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax ci réew mi ak seen patriotisme. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ku dugg rek boo ko mënee partager nga partager ko. Ñu def benn live bu gàtt boo xam ni du gudd. Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëpp nag. Seen taxawaay am na solo, Yàlla na leen Yàlla fay aw yiw te ngeen jàpp tewoo bàyyi. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp nag. Damay wax ci accident bi nga xam ne dafa am bërki démb. Ma dégg ministre El Malick Ndiaye mu wax ay wax yu am solo, mu nekk wax yoo xam ni jar naa remercier, jar naa encourager, parce que réew mi foofu la toll.
Naby Vision.
Am réew bu tolloo ci ñu defar ko, léeg-léeg du nekk ci ay wax rek, dafa toll ci ñu jëmmal li ñuy def, def ay actes yoo xam ne day tege ba nit ñi teg ci seen bët xam ne lii kat lu am la. Gis nga mbir yu permis yooyu muy wax, permis en point yi, yu am lu am solo la. Mën naa ne àdduna bi bari na réew yoo xam ne moo yar sëfoor yi di wàññi say poñ, ngay def infraction ñuy wàññi say poñ, di wàññi say poñ ba jël sa permis. Bari na ay nit yooy gis ci mbedd mi Brésil gii, bari na nit ñun nangu seeni permis, bari na ñun teg ay sanction yoo xam ne mooy loolu, parce que oto du ay caaxaan, oto du ay caaxaan. Te ñun Afrique dañuy yor oto wala moto di ci def yoo xam ni tubaab yi donte ñoom dañ koy def, mais dafa am ay tali, am ay béréb yuñ koy defee spécial. Mais ñun nag dañuy ñëw ci voie publique bi nga xam ni oto yépp a ko bokk, nit ñépp a ko bokk, nga bëgg a ñëw bëgg faa def loo xam ne wala bëgg faa daw alir boo xam ni loolu mënta nekk. Nan xoolaat dawalin bi.
Naby Vision.
Nan xoolaat dawalin bi. Te ci kanam tuuti nag lii ministre bi wax, buñ demee ba nit ñu baree bari seeni permis tey jii nii, maanaam am na ci ñoo xam ni ñu jël seeni permis ci loo xam ne ci yoon la, ñoom ñoo teguwul ci yoon ban jël seeni permis, di nga leen gis ñu tàmbali di wër di wax ak waaw ñun ay soutien famille la ñoo nangam sàngam, dafa am ñu topp ci suñu ginnaaw. Mais yéen ñi ngeen di rey duñ ay soutien famille, ñi ngeen di rey duñ ay bàyyi jàmbur, ñi ngeen di rey nekkuñu ay nit yoo xam ne ay centaine de personnes ñoo topp, ñoo wékku ci seen ginnaaw. Ay caaxaan baaxul, ay tappale baaxul. Loola nag àggagun ci, mais buñ ci àggee moo tax may wax wax ji. Bàyyi leen ay tappale, ay tappale baaxul. Sénégal ñépp xam nañ ne tey dañoo am ay problème route ci yenn secteurs yi, dañoo am ay problème route. Loolu nag dafa jot tey jii sëfoor yi xoolaat dawalin bi nga xam ne dañ koy dawal. Man léeg-léeg damay gis ay sëfooru biis yu mag yi ci TikTok bi laa koy gis, gis ñoom ñuy def loo xam ne te dañ koy def ba pare nag di ko jël di ko dugal ci seen biir compte TikTok yi.
Naby Vision.
Moo tax yow ministre de transport El Malick Ndiaye, ñu ngi lay ñaan nga am ay ndaw yoo xam ni ci sa ministère da lool rek mooy seen liggéey, di wër loolu yenn sëfoor yi nga xam ne ñu ngi def yenn yi ci route yi, wëlbatiku di ko dugal ci seen compte TikTok yi, di ko fa partager. Ñooñu na ngeen leen di wër di leen traquer benn par benn. Yooye ñuy def noonu di ci réussir di ko dugal ci seen compte yi, mënoon naa nekk njombe loo xam ne maara day taale, te yooyu dafa war a dakk. Dawalin bi ngeen yor ci boppam moo ñaaw, njëkkante bi ngeen di njëkkante moo jëkkul, moo jaaduwul. Te dafa jot sax transportu Sénégal gouvernement bi jël ko téel ko boppam, ñu organiser ko. Buñ ko organiser woon nii muy demee du ko demee. Ñàkk organisation moom moo waral accident yu bari yii di am ci tali yi. Man li ma dégg ci ay accident Bi fi Macky Sall toogee ni mu fi jugee ba tey jii loolu dafa bari. Du ma ni sax maanaam Sénégal ci boppam moo yàgg am ay accident yoo xam ne nit ñi niñ ciy deewee. Accident fépp la am ci àdduna bi, mais Sénégal ni muy amee ay accident ni ci nit ñi di deewee, loolu moo jikkul, moo jaaduwul. Loolu luñ war a xoolaat la, loolu luñ war a jël ay mesures la yoo xam ne tey dañ ciy teg nit ñi ay daan yu sévère, ñu respecté ñi ñuy yàpp, mais respecté kaw tali bi, parce que tali bi tollul tolluwaay goo xam ne tey mën nga cee daw lu la neex. Te oto yi genn wàll gi ay mbegelan yoo xam ne 1960 ba tey ñu ngi fi, chaque année ñu dugal leen garage. Am na ci ñoo xam ne yenn genre tool luur yi sax la ñuy jël di defaraat seen sasi yi, di dagg fii, di coller fii. Am na ci oto yoo xam ne tey sasi ban wàcce woon xamatuñ fu mu nekk.
Naby Vision.
Sasi bi téye oto bi fi mu ne nii maanaam dañ koo modifier, ay copie collé di copie collé, di dagg di taf, di dagg di taf, mais ancien sasi ba nekkatul ci oto bi. Oto yu bari yu ngeen di gis muy daw nii, li ko wër lépp wàccaale wut ak oto bi. Ay caaxaan baaxul. Oto yi dafa màgget, oto yi mënta màgget ba pare nag ngeen bëgg jël oto yi bëgg leen a teg loo xam ne tey jii nii maara day taale. Oto yi bu fekkoon ba muy wàcc bees dañ ne oto yi 20 tonnes la war a chargé, te oto yi tey ba mu wàccee ba léegi daanaka yii ëpp nañ 60 ans, yii ëpp nañ 50 ans, yii mat na 100 ans. Xam nga ne oto yooyu fer bi chaque jour day gën di feebar. Bàyyi leen ay caaxaan, bàyyi leen ay caaxaan. Am na oto yoo xam ne ñu ngi daw Sénégal, mais liñ def ci carte grise bi ni moom la war a chargé fi mu ne nii ci yoon waratu koo chargé, parce que oto bi magal na, magal na. Maa ngi gis benn camion boo xam ne mu ngi yeb benn conteneur, mais camion bi am na xel yoo xam ne bu ko dawee kii bi day dagg ci digg bi, parce que oto baa ngi dagg ba ŋaang nii. Mais loolu rafetul. Bakken dafa foor.
Naby Vision.
Bakken dafa foor. Accident yi nii mu mel jékkul, jaaduwul. Ah, te li ko daggee Thiès tey jii ba Saint-Louis ba Richard-Toll, diggante boobu tali bi war nañ koo yaatal def ko deux voies, parce que foofu tamit li fa ay accident di am bari na fépp sax ci Sénégal. Tali yi, route nationale yi yiy dem dëkk ak dëkk, war nañ koo yaatal def ko deux voies, parce que xat bi mu xat fi mu ne nii tey jii bari na jëye yoo xam ne tamit xat bi tali bi xat tamit moo ko waral. Yokk ci tamit sëfoor yi dawalu reewande bi ñuy dawal ak di rawante ci kaw tali bi. Man damay gis autoroute bi, billaahi biis yi di rawante laa la wax. Loolu kay man maa ko gis, ñoom ñu koy def ba pare di ko dugal ci seen biir compte TikTok yi. Mais ndax loolu rafet na? Ndax loolu jaadu na? Ndax loolu yëfu responsabilité la? Ah, oto nga xam ne mbirim lacc tey jii mu am loo xam ne tey jii nii maanaam daf ciy indi ay jafe-jafe. Mënoo jekki-jekki daw rek sa pono toj, day am. Mënoo jekki-jekki di daw rek sa cardan damm, day am. Mënoo jekki-jekki di daw ba yàgg di jéem a défier rek sa retour fàq, day am, day am.
Naby Vision.
Ay caaxaan baaxul. Te léeg-léeg tali bi day toll foo xam ne amoo foo mën a droité. Il faut que ngeen di bàyyi xel seen dawalin bii ngeen di dawal. Il faut que ngeen xam ne yaboo leen ay xar, yaboo leen ay bëy, ay doomu aadama ngeen yab. Xam nga ne ab accident 11 morts, xam nga ne loolu metti na. Ñii naan 12 morts, loolu metti na. Te ay soutien de famille donc xam naa ñoo ci dee. Mais loolu rafetul. Chauffeur buñ fi nangu sa permis nag, chauffeur bu fi def accident yu mel nii mucc ci accident bi ñu nangu sa permis, dootoo dawal. Bis boo fi génnee yor sa làmmiñ wu rëy naan sama njaboot dañoo yaakaar ci man ak sama fameek man chauffeur laa, mooy sama métier, nangam sangam, dinañ tàngal sa gat bam ni ñay yi. Parce que ñi nga rey moom xanaa amul ñu topp ci seen ginnaaw. Ñi nga rey moom xanaa amuñu njaboot. Ñi nga rey xanaa duñ ay soutien de famille. Ah, du ngeen bàyyi ay tappale te respecté nit ñi. Accident yi dafee yàgg a bari. Gouvernement bu fi mas a jaar nag daanaka danga koy ñab-ñabal rek jàll, mais gouvernement bii dañoo am ci yéen yaakaar.
Naby Vision.
Dañoo am ci yéen yaakaar. Yaakaar googu askan wi am ci yéen, yaakaar jooju bu leen ko trahir.
Jàppale leen askan wi ci bépp fànn. Lépp lu askan wi joxoñ ni lii jafe-jafe la ci ñun, fexe leen saafara ko mu deñ fi. Loolu moom mooy dëgg. Askan wi dañ leen a yaakaar de, te lépp lu askan wi joxoñ ni lii loraangale si ñun, jële leen ko fi nu mu gën a gaawee. Parce que réew mi dafa yàgg ci ay jafe-jafe. Secteur boo laal ay jafe-jafe la, foo dugg ay secteur boo mënti laal nag, ci kaw ak ci suuf ak bi ci ruq-ruq beeg jat, foo laal ay jafe-jafe la. Te loolu nag dafa jot ñu am gouvernement boo xam ne tey lépp luy responsabilité daf koy jël ci réew mi, ci bépp côté, ci bépp côté. Sénégalais yi mën a gis seen bopp, am égalité ci réew mi. Du ku mu neex tey lu la neex nga def ko ci réew mi, du ku mu neexit lu la wax lu la neexit nga wax ko ci réew mi. Jàppale leen askan wi, askan wi sonn nan, askan wi sonn nan. Man la ma doon dénoncer démb ak bërki démb ba tey moom laa gis ci réew mi. Am ay njiit yu bees tamit duma ko tee di dénoncer, parce que dama koo yàgg dénoncer pour ñu fi nekkoon saafara ko. Su ma falee ay nit yu bees it dama koy dénoncer pour ñu continuer di ko saafara. Loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax. Am ngeen sansu nag ay nit fal leen ba pare am ci yéen amour, bëgg leen, am ci yéen tamit yërmande, te loolu yombul ci am réew.
Naby Vision.
Loolu nag aw askan bu la ko defalee dangay am fulla, am fayda, am yërmande, delloo ko askan wi. Loolu moom mooy dëgg. Jàppale leen askan wi ci bépp côté. Lépp lu askan wi ni lii bëgguñu ko, wërta dox ci sunu pénc, nan ko fi jëlee. Parce que Sénégal kat société la boo xam ne tey société bu nu war a encourager la, société la boo xam ne société bu nu war a jàppale la, société la boo xam ne société bu war a jël ay responsabilités am la. Parce que Sénégal kat mu ngi tàmbali di am yoo xam ne tey jii nii amu fi woon. Jug leen ñu taxaw, jug leen ñu bokk ndey bokk baay, te mu nekk dëgg ci ñun, te bàyyi di ko wax di jëf ci suuf yoo xam ni bokkut ak li ñuy wax, te bàyyi saa bu ñuy xeex tamit di am luñ ciy séentu. Loolu moo yàq lu bari, loolu moo yàq lu bari. Bu ñuy xeex di am luñ ciy séentu, di am luñ ciy bëgg. Nit ki booy dénoncer mbir, am na ci loo xam ne bum la yitteel. Nit ki booy dénoncer mbir, li ngay dénoncer na nekk sa yitte. Tan bàyyi yenn parparloo yi, bàyyi ay tappale baaxul. Moo tax lii am ci réew mi am ci réew mi. Kii bu defee lii sañ naa koo wax, mais kii bu defee lii sañu ma koo wax. Loolu nag mooy dem ba jur yoo xam ne tey jii nii ëllëg dañuy taxaw di ko jooy fu nekk, fekk nuyoo woon na fi, ñun ñoo ko fay ba pare dalal ko.
Naby Vision.
Bu ñu tàggoo dem nag ñëwaat fi nuyoowul, bu ko kenn ne lu nu miin la. Ay caaxaan baaxul, ay caaxaan baaxul, ay tappale baaxul. Yii yépp ngeen di gis nag yàgg nañ ko fee dénoncé, mu nekk ci réew mi ba tey di ci continuer di fi am. War nañoo am nag gouvernement boo xam ne tey war ngeen a jël seeni responsabilité ci jafe-jafe yi ci réew mi. Réew mi bari na ay jafe-jafe ci côté bépp. Bu leen ko yemalee rek ci administration civile bi, même bu ci kër diine yi am na ci loo xam ne buy am te jaaduwul da ngeen ciy dugal seen loxo wax ci. Fan yi maa ngi gis loo xam ne lu ma naqari la, mais benn côté naqariw ma, parce que nag Sénégal te bindoo noonu. Waaw, ku am ay mag yuy fen moom mën a am ay gone yuy fen. Fen moom fu mu daganee ci mag rek mën a dagan ci gone. Te fen benn fen daganul, benn fen daganul. Ay tappale baaxul, bàyyi leen ay caaxaan. Xam nga xale bu ndaw bii taxaw, Moustapha Gueye Mara xawma, xale boobu xale bu nu war a jàpp la téegal ndeyam ba mu nekk nit. Gone googu naruma woon a saaga sax, mais kooku ab doomiraam dëgg la.
Naby Vision.
Xale bu ndaw tëjagoo ci xottu nen di wax sa wax yoo xam ni, mais réew mu karaa nekk di wax waxam yii, ah réew mu Mbàkke yu fay nekk di wax waxam yii, réew mu Ahmed Khalifa Niass nekk di wax ay waxam yii, réew mu ay ñoom Baye Njiit Thiaw mi ci laayeen yi nekk di wax ay wax yu mel nii. Gone yu mel nii rek ngeen mën a am, xale yu mel nii rek ngeen mën a am. Ay caaxaan baaxul, ay caaxaan baaxul, ay caaxaan baaxul.
Affaire mara lasraar bi dafa dema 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 dem ba fi mu ne jàpp na ni tey bu àddu maa ngi dégg Moustapha Dramé, maanaam lan doon tuumaal Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, Moustapha Dramé moom daa ñëw ni dëgg la, ñoo sot Tapha Tine daan ko. Gis nga réew mi, gis non da ngay jekki-jekki sa xol bi day jeex tàkk. Yëfu dëmm yu ne dañ koy def, yëfu salte yu nekk dañ koy def. La ma doon wax Baye Ndiaye ca làmbu jaa ngi nii. Jàppalewu leen mbër yi, jafe-jafe yi mbër yi ñoru leen, da ngeen a ñëw ci làmb ji ngir seen intérêt yi bopp. Moustapha Dramé da koo dëggal. Dégg ngeen Moustapha xaj bi Dramé, xaj bi Dramé sax laay wax, moo ko feexoon. Xaj bi Dramé dégg ngeen li mu wax. Ah, ay caaxaan baaxul. Xale bii ay mbokkam nañ ko téye, ay mbokkam nañ ko téye. Say mbokk buñ waxul ci lii li ngay wax dañ cee ànd ak yow de. Loolu moom mooy dëgg. Sa ndey bu ci waxul da cee ànd ak yow, sa baay bu ci waxul da cee ànd ak yow. Boo amee ay nijaay ak ay rakki baay ak ay magi baay te waxuñu ci dañ cee ànd ak yow. Loolooy dëgg, dañ cee ànd ak yow.
Naby Vision.
Ay bu ma neexee àdduna bi man rek maa ci yeewu. Sa waxu reewande yooyu foo ko teg? Ah, doomu sarum ndeyam ji tëjagoo ci nen di jaay àdduna di xuubar xuubar yi. Boo amee ay coq leer na ma ne sa coq yi mën nañ koo compter. Doomi xaraam ji ngay wax sa wax yu xayet yi, dinaa ñaf sa ndey ba nga nekk ni doomi raam dëgg nga yow. Ah, yow boo amoon benn baatin am benn tomb ci Serigne Touba, ndox moomu di rey askanu Touba doo fexe ba mu jug fa. Dinaa ñaf sa ndey ba nga nekk nit yow nga jàngi doomu xaraam. Ah, yow foo lo dangaa judd ci nen yow. Ah, leer na ma ne man bi may nekk daara yow booba yow feroo yow doomi xaj. Yow dangaa xam luy lasraar yow. Ah, yow yax gu jàdd sax danga koo mën a dindi sa sarum ndey. Ah, ay Sonkook Jomaay dañuy tàqali koo kattal sa ndey tàqale sa xuuri baay ak sa kooyu baay doomu xaj. Bis bu ma la déggatee nga génn fi di fi wax sa wax yi, dinaa dugg seen kër toj seen cottu ndey ba ngeen nekk nit, parce que yow li nga nekkee dañ la cee bàyyi. Xale bu ndaw tojugoo ci xottu nen doomi xaraam yi ma xalaa ay ñii ñooñu tooñ ko waa. Parce que bu ay karaatoogeeg ay mbàkk yu fay naan buñ la dugalee ci bàmmeel de moom duñ la laaj ay malaaka mi du la laaj ay man rabbu ko, day ñëw di la laaj noo def ak ku tedd ki. Genre xale yi ngeen di am, genre gone yi ngeen di am. Wax yi nag am na kilifa yoo xam ne bu mu leen metti de, waxu xale bii bu mu leen metti, parce que da ngeen fee yàgg a bay bayal lu mel nii. Ah, te fa muy mujjee nag may Yàlla mi bind jaam ñi fa la jëm.
Naby Vision.
Ay caaxaan baaxul, ay caaxaan baaxul. Ah, réew mi loolu ministre dañoo war a am ministère boo xam ne tey jii waaye ministre de la justice rek mën na cee mën na cee appliquer ay loi. Ah, ñoo xam ne lu leen neex ñu wax ko, ay wax yoo xam ne tas na kër, wax yoo xam ne jël nañ ci bakkenu doomu aadama. Ah, ay caaxaan du ngeen ko bàyyi. Xalaat loolu lan lañ ko reye woon? Genre wax yi gone gii di wax te tey bu ko waxoon, am na wax yoo xam ne bu ko waxoon jëmale ko ci sëñ Touba wala Maam Baye Niass wala Seydina Limaamu, léegi nit ñu jug ni dañ koy jëflanteeg moom. Mais Yàlla moom seen doomu bàjjan la jug. Non, kii moo réew, kii moo réew te xamadi yaa ñàkk a xam. Am ñu naan ma ay mbokkam wax, yow doomi raam yi, yow li ngay am say nga ciy teral say mbokk moo tax lu ñuy wax. Tuubaa gu dëgër googu nga xam ne daanaka lijjanti fa dépasse ñetti fan jafe na. Ah, boo amee mbokk yoo xam ne bayuñu defuñu dara kay, ah ngay dóor di leen indi lu ñuy wax ci yow. Ah, Sénégal daal man daal am naa lu ma naqari, am naa lu ma naqari torop. Ay caaxaan baaxul, bàyyi leen di fowee Yàlla. Yàlla du moroom, Yàlla boroom la de, du moroom.
Boroom ak moroom nag jige gunu jige tax ngeen jàpp ne Yàlla moroom la. Yàlla du moroom de, boroom la. Ñaar yu niroo yooyu nag tax ngeen jàpp ne Yàlla moroom la. Billaahi Yàlla du moroom. Bàyyi leen Yàlla mi ngeen di caaxaane. Rabbu samaawaati wal ardi kaful de. Nekk leen ci seeni caaxaan te génne ci Yàlla. Bàyyi leen waxu dof yi ngeen di wax. Bàyyi leen waxu tappale yi ngeen di wax. Bàyyi leen xeeb gi ngeen xam ne yéen a ngi koy xeeblu Sénégal. Bàyyi leen xeeb gi ngeen di xeeblu tasawuf gi ngeen bokk. Bàyyi leen ko. Bàyyi leen seen wax yi.
Naby Vision.
Wax yi ku am ab cër ci maam Limaamu du ko wax. Ku am cër ci Seydina Seydi Hadji Malick du ko wax. Ku am ab cër ci Seexul Islam du ko wax. Ab cër ku ko am ci Seexul Xadim doo ko wax. Parce que ay nit a ngi fi boo waxee wax yu mel nii ñooñu la ñuy attaqué. Lu ne ñu wax leen ko te ñu nga tëdd sa barsàq di xaar bis penc. Yéen a bon. Yéen a bon dëgg dëgg dëgg, yéen a bon. Ay caaxaan baaxul. Ay tappale baaxul. Maa ngi ko dégg ci Banjin Caw mu ngi koy wax ci ngaaxam. Ah, naan ki ñu rob ak ki ñu denc bokkul. Koo xam ne bi nga koy denc mu ngi toog di la xool. Yaa mën a fen. Sëñ Ablaay ñu sang ko comme ni ñu sangee sama baay, suul ko comme ni ñu suulee sama baay, ñu toog di xaar bis penc nga naan koo xam ne yooyu la xale yi di dégg nag, ah, di jël wax yi di ci inspiré ci leneen di ci non. Bañ leen a bàyyi seen genre wax yi ngeen di wax ci tànt yi rek. Delloo leen nit ñi ci Yàlla, def leen ci nit ñi ak tawxiit. Ah, bu ngeen mënta wax ci diine sax, xanaa ngeen wax ci réew mi sax, wax ci ñebbe ji, ah, wax ci njariñu bisaab bu xonq, di waxtaan ci njariñu laurier. Lan mooy njariñu buy, luy njariñu bisaab, luy njariñu di tax. Wax leen ci loolu. Gerte lan mooy njariñam? Ah, wax leen ci yooyu sax. Mais caaxaankat yoo xam ni buñ dee dugg ci diine rek, buñ jëlee téere bi rek nga xeeb leen. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp. Mais vraiment daal sama xol bi naqari na trop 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 ci xew ci réew mi te mënoon a ñàkk ko. Waa wax dëgg si Yàlla sama xol jeex na. Ay nit yoo xam ne waroon a yor ay discours yoo xam ne nekk fi di wax ay waxu picc yoo xam ne moo tax xale yu mel nii rek ngeen mën a am quoi. Xale yu mel nii rek ngeen mën a am.
Naby Vision.
Xale yu mel nii ngeen mën a am. Lii dafa ñaaw quoi. Lii lu ñaaw la.